Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa taabiin. Dellu si ci bataaxal yi daa bàyyikoo ci sëriñ bi di ñëw ci borom daaru, min alxadimi ila Ibrahim. Bi nag moom mooy boobu ñeenteel boobu. Sëñ bi noonu ma ubbee, noonu la ubbee. Alhamdulillah, daa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, teg alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa taabiin. Amma baad, fa min xabdi rabbihi, mi ngi tukkee ci jaamu boroomam, alganiyi, kay aji doyloo, bihi, ci moom, Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habiballah. Kaana, Yàlla nekk, Allahu taala lahu, ñeel ko, walil muslimina, ak ñeel jullit ñëpp, wa asxadahu, te mu texel ko, wa tawallaahu, te mu féetewoo ko. Taxiyatun, ab nuyoo, wa salaamun, ak nuyoo, yushayyi'uhuma, dana leen gunge, tabshirun, ak bégle, wa ziyaaratun, ak ziyaare, wa nasihatun, ak laabire, wa ridwaanun, ak gërëm, wa mawaddatun, ak cofeel, wa muwaasalatun, ak jokkonte, wa inaara, ak leeral, ilaa jami ahibaayi, jëm ci mboolem ay soppeem, wa axillaahi, ak ay xaritam, fillaahi, ci Yàlla, lillaahi, ngir Yàlla, wa ilaa jami ixwatihi, ak jëm ci mboolem ay bokkam, fi diine, ci diine, wa tiini, ak ban mooy cosaan. Mujibuhuma, la leen waral ñoom ñaar, i'laamukum, mooy seenu xamal, bi anni, ci naka man, walillaahi, ñeel na Yàlla, alhamdu, cant, wal minna, ak xéewal, xalaa xayrin, maa ngi ci jàmm, wa aafiyatin, ak jàmm, wa salaamati diini, ak muccug diine, wal badani, ak yaram. Wa bi anni, ak ci naka man, raadin, aji gërëm la, anillaahi, walis Yàlla, taala, ridan, gërëm loo xam ne laa suxta, deetu mer, baadahu, muy nekk ca gannaawam, wa an xabdihi, ak walis jaamam ba, wa rasulihi, te yonenteem ba, sallallahu taala alayhi wa sallam. Suma ankum, topp ma gërëm leen yéen it, ayyuhal ixwaanu, yéen samay mbokk yi, umuman, ci ak matale, wa xusuusan, ak ci ak jagleel. Fa jazaakum, Yàlla leen fay, Allahu, Yàlla, taala, kawe na, ñi walis man, xayran, aw yiw, bi jaahi, ci darajaam moom yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ bi daa tàmbalee bataaxal bi gannaaw ba mu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ne man mii di wax de damay jaamub Yàlla bu doyloo Yàlla, tudd Muhammad, saa waajur tudd Muhammad, waajuram tudd Habiballah. Ne Yàlla na ma Yàlla nekkal, nekkal jullit ñëpp, Yàlla yi defal ma ak texe te féete woo ma. Daa ne maa ngi nuyoo, maa ngi nuyoo nuyoo boo xam ne la koy gunge mooy ak bégle, akuk ziyaare, akuk laabire, ak gërëm, ak cofeel, ak jokkonte, akuk leeral. Nuyoo bi yooyu ñoo koy gunge. Nuyoo boobu nag maa ngi koy jëmale ci mboolem samay soppe ak samay xarit ci Yàlla, te Yàlla rekk tax, Yàlla rekk nu boole. Gannaaw bu ma ko jëmalee ci ñooñu ba tey it, ma jëmale ko ci mboolem samay bokk ci wet yëpp, moo xam ci wetu diine ak ci wetu cosaan. Nuyoo boobu nag la ko waral mooy xamal leen ne leen maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi ci jàmm bu baax, sama yaram jàmm rek, sama diine ji ma gën a ñorit jàmm rek, am naa jàmm daal ci biir ak ci biti. Maa ngi leen di xamalit ne gërëm naa Yàlla lool, ngërëm loo xam ne ak mer du ca topp mukk. Gërëm jaamam ba di ab yonenteem sallallahu alayhi wa sallam moom it noona. Teg ci it gërëm leen yéen samay mbokk, amul xàjj ak seen, yéen ñëpp maase naa gërëm leen, tey ñaan Yàlla fayal ma leen gën gi fay ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Suma inni topp naka man uusikum danaa leen dénk wa nafsi ak sama bopp bi mulaazamati kitaabillahi ci taqoo téereb Yàlla bi wa sunnati nabiyihi ak sunna si yonenteem ba sallallahu taala alayhi wa sallam wala amali ak jëfe bi maa ci la nga xam ne kaana nekkoon na alayhi ci moom asalafu dawal ba assaalihu bi aji yiw. Fa inna haada zamana naka jële jamono zamanu xaasati nafsi jamono yi ku nekk ak boppam la. Alladi jamono ja nga xam ne axbarana xibaar nañu bi ci moom al ahadisu xadis ya as-saxiixa yaa ji wér bila shakkin ci lu benn sikk sàkk. Wal yajtahid na farlu al ulama boroom xam-xam ya fil amali ci jëfe bi maa ci la nga xam ne alimu xam nañ ko. Wa fi taalim man ak ci xamal ña nga xam ne jahilu réer nañu. Wal yajtahid na farlu al jaahiluuna way réer ña fi suaali ci laaj wa fi taallumi ak ci xamlu wa fil qiraat ak ci jàng alal ulama ca boroom xam-xam ya. Fa inna al xaqa naka dëgg yaalu dana féete kaw wal baatila caaxaan yan xafid dana féete suuf. Walan tajida doo fekk tabdilan ak wecce li sunnatillahi ñeel sunna si Yàlla. Wa ubashiru maa ngi bégle bi anni ci naka man lam ahtaj aajo wooma ila shay'in jëm ci dara xunaa fii mimma ci la nga xam ne yaxtaaju dana ko aajowoo alxaribu ab doxandéem ilayhi jëm ci moom. Fa inna alganiya naka aji doylu ja alladi ka nga xam ne laxoo ñeel na ko almulku nguur ga wala xóota ñeel na ko alhamdu cant ga. Wa yuxyi tamuy dundal wa yumiit tamuy faat alqadiru kay gàttan ala kulli shay'in ci bépp mbir. Axnaani doylu la na ma bii ci ma xam ne kulli ma siwaahu walis lépp lu dul moom. Xayra anna qalbi ndare naka sama xol yashtaaqu dana namm ila liqaayikum jëm ci taseeg yéen. Li tutiiba ngir mu teey nufuusuna sunuy bakkan maan boole seen. Wa ma zalik déet loolu bi azizin mu aji jafe ala ci Yàlla. Fa innal amra naka mbir ma kulluhu léppam bi yadihi nekk na ci loxoom. Wala hawla wala quwwata illa bi. Katabtu hada yawma al ithnayni mustahalla shahra ramadan li 24 xalat min yunaayir aama 1500 wa alf min hijrati lmaahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum kullikum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ bi da caa teg ne maa ngi leen dénk, di dénkit sama bopp ci taqoo Alxuraan ak taqoo sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak di seet ñu baax ña fi jaaroon ba jàll, ña jiitu woon, di jéem a nekk ci leen nekk, ca lañ nekkoon, di leen roy. Daane jamono ji kat daa mel ni moom jamono ja xadis yu wër yi daa wax naan daañu ci àgg, daa mel ni fi mu ne àgg nañ ci, muy jamono yi ku nekk boppam, kenn ku ne daal war a fexe ba teg boppam ci aw yoon, bu munta yóbbaale kenn it fexe ba jàllale boppam moom. Daat ne ñi nga xam ne ay boroom xam-xam lañ ci yéen, nañu farlu ci jëfe li ñu xam, te farlu it ci xamal ñi nga xam ne dañoo réer xamuñu. Ñi nga xam ne dañoo réer xamuñu, ñu farlu ci laaj ak di dem ci boroom xam-xam yi di jàng ngir xam. Ndax dëgg kat moom mooy féete kaw, caaxaan moom day féete suuf. Loolu la Yàlla àtte te dara mënu koo dindi. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Naa ne maa ngi leen di bégal ci ne nag fii ma nekk, koo xam ne ab doxandéem la, la muy baaxoo di ko aajowoo, man aajowoo ma dara. Yàlla mi nga xam ne ku doy la ci boppam, yor nguur gi, yor lépp, mooma doyloo ci boppam ba aajowuma leneen lu dul moom. Xanaa nag sama xol moom namm naa daje ngeen lool. Xayra anna qalbi yashtaaqu ila liqaa'ikum. Sama xol daal daa mel ni moom namm naa daje ak yéen. Xam naa nit bu ñu daje woon sama xol dana sedd, yéen it seen xol dana sedd lool. Kon yal na Yàlla def daje boobu te loolu jëfewut Yàlla. Te mbir yépp mi ngi ci loxoom moom Yàlla.
Kenn amul pexe kàttan, moom rek moo am pexe kàttan. Daan ne lii maa ngi ko bind ci bisub altine bi njëkk ci weeru Ramadan ci atum 1315 ci gàddaay gi. Tuddaale na foofu nag ci bis bi mu ko bind ci weeru tubaab bi, daa tudd 24 ci weeru yunaayir, mooy weeru janvier. At ma nag tudd ko, waaye neex naa xam lool, ndax 1315 mooy tolloog 1897, 1898, loolu moo tolloog at mii muy wax. Jàll ci beneen lettre. Lettre bi da ko tàmbalee: Audu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, min abdillahi taala xadimil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam, Ahmadu bni Muhammadu bni Alhabib